Yéeme na yéemaay boo xam ne doy waar doy waar boo xam ne foo ko takk natt weesu na ko. Te ba mu xewee, gouvernement bi gis nañ ne nag ñu ngi ubbi wut ay porte de sortie, porox ndollu. Ndax nii may wax ak yow, maa ngi gis ay photos yu ñu divulgué ci réseaux sociaux yi, ñëpp ko gis ne président yi nga xam ne ñoo jiite étudiants yi, xaw ma président amical ak yooyu.
Demba Ka.
Xaaj bi yëpp jàpp nañ leen. Demba Ka moom, ba mu defee jàkkaarloo ba.
Demba, oui.
Tucc tuccal leen lañ xamoon ne en nañ ko moom.
Demba.
Ndax moom la Daouda Ngom doon gaaruwaale démb. Bu ngeen déggee mu naan Waaw, naan 31 ans.
31 ans.
Ma ne ko étudiants yi nag laa bëgg ñu déglu ma attentivement. Daouda Ngom nee na étudiant bu am 31 ans warut am bourse. Du samay wax de. Waaye pas bu am 90 ans di àll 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 kat am na 1 million 300 salaire ci assemblée. Lii nu mu tudd? Wax leen rek.
Deux poids deux mesures.
Lii nan la tudd? Demba Ka. 31 ans.
Ki 91.
40 000 iñaane nañ ko ko.
Waaw.
Nu de sax maam àll kan 1 million 300 ak oto bu ba kane.
Waaw. Ak Ak yeneen privilège.
Mérito na ko. 90 ans liggéey ba retraité. Bénéfice ba retraité, ñu joxaat la 1 million 300 ak ay privilèges. Mën naa am sax ëpp na ko. Damay bañ a xabaabal ñu naan diffamation. Naa yem ci 1 million 300 yi.
Ah, defal loolu de.
Ak oto bu bakkane. Kon léegi étudiant bi 31 ans moom warul am, Bamba, 40 000.
Moom a jaaxal.
Warul am rappel. Rappelu étudiant bi yëpp àllakan mën na ko fay ñetti yoon. Salaire àllakan fay na ñetti étudiant rappel. Privilège àllakan boo ko dajalee, waxuma la ñetti étudiant, juróomi étudiant mën nañ ci am rappel. Ay 500 000, 400 000. Ñaata étudiant nga mën a rappel ci revenu àllakan li muy am yëpp assemblée? Maam àlla boo ko jalee teg ko, mën na fay Ousmane Sonko fonds politique am mën na fay 1000 étudiant rappel. Jomaay waxaale wu ma ko. Waaye am na DG boo xam ne étudiant bi yow laay waxal de, nee na 7 millions dong lay fayeeku nag, dong nag.
Du ko xeeb.
Loolu kay xeeb la. Bamba, lii dong nga ma may.
Te di ko xeeb.
Xeeb naa ko. 7 millions dong nag nee na lay fayeeku. Te bokku te duñ ne moo ëppale salaire ci DG yi de, waaye moom nee na moom dong lay fayeeku 7 millions. Bu moom bu takkoon biiram benn weer, ñaata étudiant lañ mën a rappel ci 7 millions? 500 000, 500 000, ñaata étudiant lañ? 14 étudiants presque. Kon ñi am nañ solution de, dañu ko nanguwut a def. Seen terrain meeting ba lañ ca def ci mobilisation, jële fu ne nit, njaga njaay yi ñëw, paas yi, taxi yi, baas yi, liñ ci def lépp lépp fay na, rappel na parce que lu jege 20 étudiants, ëpp na ko sax li mën a rappel. Kon dañ am nañ solution, danoo lànk. Yemuñu ci lànk nag, saytaane wu ma ne damay leeral rek. Yemuñu ci bañ de. Ami Dia dañ koo jàpp yóbbu ko kaso. Étudiant yii tey ñoo doon dem ci réseaux sociaux yi, ku tudd Ami Dia ñu saaga la, di ko commentaire naan dañ ko war a génne, Macky Sall da ko jàpp otage. Ami Dia moom moo ñëwaat ba assemblée, xam nga lu mu fay étudiants yi? Nee na bourse yi nañ ko wàññi. Moom loolu la leen fay. Kee moom dagge ca làng nga, xaw ma fu mu jàngee, ñëw nee na Canada laa jóge, ñun bu ñuy jàng ñun ñooy dem takk suñu biir, xaw ma du na fay bourse. Keneen ka dagge ca làng ga ne day leen bu mënuñu laa yoral sa doom ba primaire, yóbbul la ko ba université, da ngaa war a daaj condamné, def ne kuy jënd or mel ne nit ak or lay tëkkale, nit day moroomu jamaa. Nee na loolu lañ war a def. Te moom xoolal, dañ koo yor école, xam naa sax dafa redoubler, kee moom jàngut. Pare mu dem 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 sëy ba mu neex ko, mu ñëw ñu dugal ko assemblée, jox ko 1 million 300 oto. Mu ne étudiant bi yow sa 40 000 bii daal Daa bari.
daa bari.
Mais 1 million 300 bi fàtte xool, jéemu ko sax xool. Lii bu dul ñàkk ngor seex lan la? Lii yëpp nag bu nu ko dajalee ñëw te étudiant bi moo tax ñu am ko ñoom, ndax étudiant bi convaincre maamam, convaincre xaritam, convaincre nijaayam, convaincre même ki jàngul. Étudiant bi fexe na ba dugal ci boppam ne ko lii idéologie bi mooy doxal réew mi, mooy kii bu faloo lay def l'homme qu'il faut à la place il faut. Daal ne kii bu ñëwee def appel à la candidature mooy Cheikh.
Très bien.
Day dugal dossier. Kader dugal, Bamba dugal, ñu compétir ku gagné. Mais bi waa ji ñëw, xam nga lu mu def? Appel à la famille. Sonko, Daouda Ngom, Fadilou Keita, Nafi Ngom Keita, Mame Yacine Fall, Sophie doom ja. Ah, kenn du ko weddi de, ñëpp a ngi liggéey.
Ak El Malick Ndiaye.
Pape Alé Niang ña ngay lam-lame marché baak rakk ja. Mbir mi boo ko doon tegalee, daanaka famille yaa dañu nommé papa, yaay, doom, mag, rakk.
Tey jii doomu Moustapha Sarré, laaj leen ko fu mu nekk, ab tailleur la de. Doomu Moustapha Sarré ab tailleur la de. Bu sa Sarré fii la doon ñawee. Gisatuma ko place am nag, xaw ma fu mu ne. 2 at a ngi rombatuma bu sa place am.
Yow tailleur.
Xam nga wax ji day set ta leer. Léegi nag nomination familiale yi.
Yow tailleur.
Yow gaa yow Yow gaa yi
Ah, si. Man sama Man des médias laay liggéey.
Yow gars yi nee nañ yow tailleur. Waaw.
Damaa nekk doomu
Mais moom liggéey faj na moom.
Moom du doomu ministre.
Voilà.
Moom du doomu ministre te day bay.
Appel à la famille. Étudiant bi jàngi woon ba ñëw, ki jóge Canada ñëw indaale diplôme am, bëgg a liggéeyal réew mi, amul mbokk, participé wul ci projet bi, jëloo ko, mu takkaat dellu. Léegi 40 000 étudiants yooyu, étudiant bi mu koy laaj, ci nga ko dóor, ci nga toj bëtam, ci nga damm loxoom, ci nga ko def damm tànkam. Ba ci biir xeex boobu nit ñàkk na ca bakkanam. Waxuma kenn ko rey nag, miimalu ma kenn, accusé wu ma kenn, sama yoon newu ci. Da ngeen ko réglé. Ki ko rey moom, Yàlla bindal na ko ko di ko xaar. Te ku rey benn bakkan te tey ko, sëñ Muntaxa neen safara nga jëm. Waxu ko sax, wax Yàlla boobu moom Yàlla mën na koo réglé, du ma ci sori. Waaye étudiants yi, fi may jeexale mooy dama leen di ñaan njekk. Moustapha Gueye nee woon na dooma dóor, gaañ ma, daan ma, benn nga ma ciy def. Étudiants yi, daaw ba ren nee naa leen du ngeen leen fay, da ngeen maa déggul. Man wax naa leen daaw ba ren duñ leen fay. Léegi nag comme déggu leen samay wax, seen yaram dina ci tànge. Solution bi ma leen di jox mooy muñ leen, dem ñibbi seen kër, toog xaar Yàlla. 2029 ngii may seen. Ah, 2010 barki démb la woon ti, ñu ngi ci lan 2026, 16 ans. Am na ñoo xam dañ naan la boo nee leen l'an 2000 laa judd, ñun la barki démb, 26 ans. Waaye yow kon 2 at yi dafa daa jarati kii, yow mën naa muñ di muñ leen ko. Su ngeen ñëwee ngeen dellu ca mbañ gàcce ya. Mbañ gàcce la tudd. Comme ñii teg nañ leen gàcce, bu ngeen demee ca mbañ gàcce ya faj seen gàcce rek.
Mooy dëgg de.
Mooy dëgg. Xeex bi réglé wu ko, xuloo bi réglé wu ko. Parce que yéen benn ñii dañoo am ñeenti naqar, étudiants yi ñeenti naqar lañ topp, te na ngeen bàyyi ñii ngeen jàpp étudiants yi yéen. Mënu leen maanaam yow xoolal
yow une centaine d'étudiants yoo xamante ne actuellement ñu ngi leen Gis naa association wu jeune avocats yi di leen jéem a indi taxawu pour ñu mën leen a bàyyi.
Mais Fatima, lii lan moo ko gën a metti? Waaye yow Fatima Diop, yow nan ngay jàppe fekk ay nit seen biir néeg?
Nga jàpp leen yóbbu.
Jàpp yóbbu, jàpp di dóor, di mbëkk. Bamba, yow yaa wane say vidéo, ñun lu ñu gis. Gis nañ kuy mbëkk ba wax moto yi jàmbur. Waaw, moto lu yoonam ci laaj bourse ba wax moto yi, police bu yenu birig dóor ci kaw moto. Ñun yëpp gis nañ de. Fekk man li ma gën a jaaxal nag, police yi laay alerté. Xam man du ma défendre kenn. Dàq ci jigéen ba mu dugg ci néeg, nga daw fekk ko fa muy yuuxu, lu mu la jiiñ doo neex a fenal. Jigéen laa wax de, boo ko dàqee mu dugg ci néeg, nga dugg yaa ak moom ak Yàlla rek ne fa, ñu dégg muy yuuxu, su génnee dem ci média yi, lu mu la waxal dama naan dëgg la, yaa ko fa fekk di.
Kaa bi dans
Te kenn fekkiwu ko, yow yaa dugg fekk ko fa. Xale yi ñu doon dàq Bambey nag moo tax may wax.
Moomuñu sax di dugg.
Jigéen boo ko dàqee ba mu dugg ci néeg, góor sax mën ngaa dugg luqati yanu yóbbu, bu yuuxoo ñu dañ ko dóor. Mais jigéen bis bu ne bi alkaati bu fi jigéen jiiñ ne def maa làmbatu, dama naan dëgg la, yaa fa dugg koo ko fekke.
Kenn fekkewu.
Kon moytu leen loolu. Loolu nag dama leen koy jox rek.
Kenn fekkewu.
Parce que mën ngaa daje xale bu jigéen bu la gën a wag a fuuf, nga dugg mu sànni yére ya, yuuxaloo woo woo woo, ñu génn, yaramu neen nga koy jàppe, mu ne nii moomu simbi fooy mucce. Sa carrière nag day brisé, doo mën a dem ONU. Te gis nga ONU, buñ la xasee jiiñ jigéen wala lu jëm ci dorog, yow takku der bi moom doo mas a ne am mission dem fa. Bàyyi leen ko xel.
Ñu moytu.
Xel mi nag joxuma ko jigéen ñi de, waaye moytu leen jigéen ñi. Kuñ ko tuddal moom Nations Unies wala yeneen mission yi wala yeneen kuréel mbootaay yi, yow takku der bi pare nga fa. Check out lañ lay def même bu fekkee da ngaa demoon mission, jigéen jiiñ la dara.
Merci. Cheikh.
Ñibbi nga.
Jërëjëf.
Bàyyi leen ko xel.
Jërëjëf, c'est important pour ñu ciy bàyyi xel te xam ne ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. On est des frères et sœurs, ah, ay nijaay ak ay jarbaat lañ ci li nga xamante ne moom moo xew ci université, ñu ciy bàyyi xel parce que également gis nañ la façon bi nga xamante ne moom la ñu taxawee keroog ci biir université bi, honoré wul certains.